Cheikh bu dey siiw.
Ngeen baal ma, écran bi la.
Képp ko am yaay, Képp ku am ndey rek tey sarangoo génn, parce que ndey beneen affaire la.
Ndeysaan.
Bi mu waxee nii, sama xel ci sama yaay rek la dem. Ndey beneen affaire la. Cheikh Oumar Foutiyou, dañ ko ni Fuuta ba Fuuta daj, ndax yaa ci gën bàyyi? Mu ni yaa mën naa am, waaye maa ci gën ndey. Sama ndey mujj bi muy jàng Pire, Cheikh Oumar Foutiyou bu yoor yooree dafa naan jaa. Ñu ni Cheikh, looy def nii? Mu ni béyi ca Fuuta ñooy tuur sama cere yaay, te mu nekk Pire di leen dàq. Moo tax lii mu wax tey dëgg la, ndey ci la. Ñu di ko gërëm nag, ndax ndeyam ju baax ja dem na, waaye tey lii mu ko wax digganteem ak yonent bi dana ko fekk fa mu tëdd. Gis nga, ndey mooy affaire. Moo tax Yàlla Yàlla fay ko. Sama yaay bu ma doon gunge may génn peex, dafay taxaw ci buntu kër gi rek ni ma taxawal, ma taxaw, mu ne garab gi mooy suñu seede. C'est que musuma def sa baay lu naqari, Yàlla na lu naqari mooy fasu naaru góor bi ko sama baay mayoon, daf ko nangu ci càmmiñam jox sama baay, ni ko doo am ñaari fas di takk machine di ji sama borom kër di larmetu. Bu man kontaan naa, bëggoon naa la, waaye gënaat naa la téye ndax ndey beneen affaire la.
Ahmed Mohamed.
Waaw Nene, merci beaucoup Nene. Ah, di rafetlu rek li nga xam ne moom moo fi am. Xam nga ñii Ñii samay goro lañ.
Jooyloo na plateau bi yëpp, ndeysaan.
Xam nga ñun waa Sébikotane dañoo am parti boo xamante ne nii parti bu importante la ci Ndiassane. Samay goro nag waa Ndiassane seexal leen. Chaque année ma taseeg ñoom comme nii fële kër Cheikh Ahmed Kunta, ñu may bégal ba fajar. Nag moo tax tey bu ñu ñëwee fii samay goro fi ne, di ko massawu encore une fois, di wax ne wax na lépp, ndax yaay moom ku ko xamul rek àdduna réer na la te doo jag ba mukk. Moo tax nañu fonk suñuy waajur ci ñi ko fi dese. Nde damay wax souvent su may waxtaan ak su may rakk, ma ne leen sama waajur bu góor su ma ko mënoon a indiwaat, du ma xëy fenn, si wetam laay xëy di dox ay service am ba ngoon jot, ndax loolu rek moo lay mën a texe foo mënti nekk, te mooy def différence bi. Gars yi fi ñuy rawantee ca waajur ya la, amul leneen. Ku nag di kontaan Mohamed.
Plateau bi yëpp a ngi jooy, macha Allah, ndeysaan.
Ndax bu waxtu wi jotee rek dañuy noppal seex bu daal di dugal oustaz Siñaan, ndax waajur dafa neex. Ñi ñàkk waajur ngay laaj bu ñuy gas ba mu xóot di dugal seen waajur wu jigéen war koon ginnaaw. Gis nga ñi ko ñàkk sax ñoo ëpp sens ñi ko dese, parce que ku ñàkk waajur rek boo avancé sa àdduna tuuti am na naqar bu wàññeeku. Gis nga ñi desee waajur muy dund, mu lay leer ni bés dina ñëw waajur rek moo nangu jiitu bàmmeel doom. Ku dul waajur nangu woo ko. Waajur rek la malaakal mawti doon ñëw ni ko choisiral ma yóbbu la wala sa doom, mu ni ko bàyyi fi sama doom te yóbbu ma. Te li sama baay wax léegi rek dafa doy sëkk teraanga. Mooy bari na waajur wu nekk barzaq, doomam léppam ibbeeku ci ginnaaw. Muy mu naan doon na neex sama baay am kër gu mel ni maa ko tabax, doon na neex ma jëndal sama yaay oto, doon na neex ma yóbbu sama yaay màkk. Fekk ñoom dem gi ñu dem, ñoom ñoo ñaan Yàlla pour nga mel ni nga mel, parce que xam na ne seen doom ni mu mel. Am na doom yoo xamante ni ba yomal xiyaam duñ torox, parce que Yàlla bu la mayee sañ-sañu kàddu, may la sañ-sañu ngay wax te kenn du dagg say wax, dina fexe ba suturaal la ba jox la loo toogee. Ba Yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan. Man lu Oustaz ñaan di wax, man jooy du ma yomb, parce que damay natt sama xel fu sore sori sori. Mooy tax bi muy woy léegi rek borom alal yi gaañu, ma ne ñii ñëpp ñu leen doon tudd tey dem nañu. Bu ko defee Oustaz ñaan waxtoom moo jot, bu waxtu wi jotee moom question réponse la ñuy def. Bu ko defee Cheikh, bu dee am nga question boo laaj Oustaz ñaan rek nga bàyyi nga laaj ko, ñu dellu ci Cheikh bu incha Allah.
Dafa wax góom yu bare bare. Yaay moom tànk ñàkkoo ko xam foofu la féetal moom rek moo la wax ne yaa ma gënal sama bopp nga mën koo gëm. Sama yaay daf maa nattoo tukki bi sama baay di faatu fekkewu ma ko, bi sama yaay di faatu fekkewu ma ko. Sama yaay doon na sama xarit lool, sama papa xam na ci dara. Lu ma xam tey ci cosaan, lu ma xam ci njiw, sama yaay bu ma ko jàngal.
Sama baay moom daanaka géer la. Maa ngi koy ñaanal caam, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Baax yi mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu jógee, barke Cheikhuna Khadim ak sama baay Bala Jasan bu ñi ngi jégalu lu baax nag, waaye nit moom nit rek la. Te nag li ma waxoon léegi dafa akkiwaat ci cas bi: un seul être vous manquez, tout est dépeuplé. Boo ñàkkee yaay da nga mel ne àdduna kenn mutu fi yaay. Dafa moom rek moom la féete fu mu la doon féete. Ñu ngi jégalu baax di ñaan nag ñi des seen yaay, ni ko Cheikh bu waxee, nañ ci ngoy, ndax bu demee dootoo ko am mukk ci àdduna. Moom rek yàlla na nu yàlla yàggal yaay yi. Maa ngi ñaanal sama yaay Seyni bu Sekk di yaay bugaan, yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér te sàmm ko, géey maam góor, barke Cheikhul Khadim. Oustaz, laaj bi ma yónnee léegi, mbokk mi daf ne kañ la am njaay di fasu? Mooy maanaam njaay dafa am ay sart ci lislaam. Mu ne kon kañ la am njaay di fasu ak lan mooy sart njaay, oustaz?
Cheikh Mbacke, waaye jërëjëf mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon topp émission bi. Cheikh bi dafa laal lu am solo, maanaam liñ siy déggee rek mooy kenn ku dese yaay ku nekk rek nañ ci góorgóorlu, ku dese bàyyi tamit na ci góorgóorlu, xam ne yaay kenn mënu ko fay. Yaay taxawaay bi mu am.